Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne, saa su ne ci actualité bi nga xam ni dañuy ànd ak yéen, waaye tamit ànd ak waa cabinet Touba Tawfekh. Buñ ko waxee xel itam day demaat ci jëmm ju baax ji di sëriñ Babacar Diop. Adresse bi nag nekk kër Ndiaylo Rufisque, ci poste courant bi. Daanaka boo ñëwee rek yaa ngi directement rek ci cabinet bi ci diwaan bi le. Du ñu sori, ñu namoon ko lool, téléspectateurs yi itam daañu ko laaj. Dañuy fas yéene togg ak moom tey, fas yéene waxtaan ay poñ yu fasantikoo. Sëriñ Babacar Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Baada auzu billahi samil alim min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di leen fay nuyoo, di leen wax ahlan wa sahlan.
Jërëjëf sëriñ Babacar Diop, tabarkàlla, cabinet Touba Tawfekh di def ay résultats ba tax na askan wi itam saa su ne itam di ñu laaj fan la sëriñ Babacar Diop nekk, borom Tawfekh, ndax yaakaar naa ne xam nañ adresse bi, waaye léeg-léeg parfois génn bi mu ngi am, waaye parfois itam nga xaw a lëlu lool. Lan ma war a li ni mel?
Waaw, xam nga nit moom ci sa programme mu liggéey da nga koy organiser noo xam ne, ndax àdduna bu liggéey amee itam am na leneen loo xam ne sa diggante la ak sa boroom nga war koo jox, ak it loo xam ne sa njaboot ñoo ko moom, ak loo xam ne say mbokk ñoo moo ko moom, ak loo xam ne sa yaram ci boppam moo ko moom. Muy nit ki war ngaa am heure yoo xam ne da nga koy dallu, moment yoo xam ne itam da nga koy jox sa boroom, ak loo xam ne sa njaboot ñoo ko moo ko moom ci yow, muy say doom ak say soxna. Ba tax na su gëj gee gis bi amee rek, yu mel noonu moo koy waral.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Babacar Diop, tabarkàlla ci nuyoo yi, waaye ubbi gi, waaye askan yi itam namoon ko lool, tabarkàlla, di borom xam-xam, tabarkàlla itam ci wàllum pajum cosaan, ñu xamee ko médecine traditionnelle ak li nga xam ne tamit saa su ne itam da ngeen koy gis ci wàllum lasraar. Sëriñ Babacar, mu mel ni dañuy ñëw tuuti rek ci jamono ji nga xam ni néew na nga gis ki nga xam ne moo ngi dox plex 100% ci jamono te amul lenn loo xam ne moo ngi koy jàmbat, rawatina ki nga xamante ni danaan la daanaka bu ngoon jotee damay am problème, li may yëg sama yaram mag Yàlla rek ko xam, def naa analyse, def naa lu ne, mais saa su ne du ma xam lu mu doon, waaye bu ngoon jotee rek soit danaa liw, soit yaram bi day diis lool. Sëñ Babacar, ci jamono mel ni bu ñuy gën a dem jamono loolu di gën a tawat ci jàngoro yi di gën a bari.
Waaw, ñu bari ci doomu aadama yi dañuy am gàllankoor seen yaram, masalan ñu am yax yuy metti, wala bopp buy metti, wala yaram bu diis fasu. Yenn saa yi sax mu def leen lu mel ni genre hernie discale wala nerf sciatique, def leen problème mu ndigg wala problème mu tànk wala problème articulation. Bu ko defee am na ñoo xam ne dañuy dem bay jël ay injection, jàpp ne loolu moo koy faj. Ñenn ñi dem ba jël ay opération, jàpp ne loolu moo koy faj. Ñenn itam dëkk di naan garab, comprimé woo comprimé ñu naan ko, te fekk ne leen di faj du loolu yëpp. Ndax nit ki àdduna bi mu nekk, Yàlla dafa bind yeneen mbindeef yoo xam ne bi mu leen bindee ba noppi ay seytaane lañ doon yoo xam ne Yàlla ci bopp moo leen bind. Ndax lu loo fi gis ci kaw suuf rek mbindeefu Yàlla la. Lépp loo gis rek mbindeefu Yàlla la. Am na mbindeef yu nit ñuy gis ak yu nit ñi gisul. Yi ñu gisul nag ñoo ëpp, muy jinne yi ak seytaane yi. Léegi nag am ci ñoo xam ne dañuy song doomu aadama yi, di leen def ay gàllankoor seen yaram, ay feebar seen ay biir, seen ay yax wala seen deret. Bu ko defee bu leen jàppee dëggantaan, ñoom dañuy jàpp ne lii feebar hôpital la. Bu ñu defee analyse tey ñu ne leen lii, suba ñu ne leen lële, ginnaaw suba ñu wax leen leneen. Da ngay gis ñoo xam ne li ñuy def seen yaram rek ay millions la, te duñu gisagul ba léegi résultat. Bu guddee duñu mën a nelaw. Bu nit ñi nelawee, balaa ñoo mën a nelaw rek ñu nodd. Bu ñu noddee nag seytaane yi daw bàyyi leen. Foofu la ñuy jàppe jàppanteeg ak nelaw. Bu ñu xëyee bët set mel ni dara jotu leen woon. Suñu demee ba ngoon Kër gi seddee rek, seen yaram commencé fasu tàyyel. Ñu bëree bëri gàllankoor na leen ba ñii mu yóbbu leen àllaaxira, ñii mu tëral leen def leen paralysie ba dootuñu jóg, ñii mu jàpp leen gàllankoor leen ba wératuñu, duñu lekk ba suur, duñu naan ba doyal, duñu nelaw ba yàndoor. Boole kook nag mu def leen stress bu doy waar, seen bopp bi tëjoo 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 tëju, seen xalaat yi ñaaw a ñaaw a ñaaw, seen dund daanaka yàqu, seen dund daanaka yàqu définitivement. Ñooñu nag tant que loolu seytaane soo su leen dugg teggeeku leen rek, si noonu la ñuy dëkkee tawat, dëkkee bopp bu tëju. Dañuy dem sax ba um leen duñu am. Bu dee góor la, gis mu amoon atelier di liggéey, di xëy di wàcc, day dem ba day xëy rek toog ndax wératul. Su dee jigéen la itam, mën na ko gàllankoor ci sëyam ba jëkkëram dootu ko mën a jox ay. Waaw, jëkkëram dootu ko mën a jox ay, ndax jëkkëram fu mu ko soxlaa fekk moom tëdd na feebar, du mën a fóot, du mën a bale, du mën a paase, du mën a togg. Fekk loolu seytaane su dugg, seytaane su leen dugg la rek, jàpp leen ba gàllankoor leen noonu.
Jërëjëf sëriñ Babacar, muy bunt boo xam ni daanaka chiatine lu doy waar la, mu nekk li nga xamante ni saa su ne da nga koy wax. Mais pour tëj ci bunt boobu, cabinet Touba Tawfekh nga yàgg di ci liggéey liggéey yu am solo, sa jot bariwul te xam nañ ci dara. Ñi nga xam ne tey lii dal na leen, te am na ñi nga xam ne sax danaan la ba ngay wax dafa mel ni mën nga doon waxal. Tey ñi nga xam dañoo dem ba ñàkk yaakaar, solution bi, est-ce que xel mën naa gën a dal ci ñoom ñi nga xam ñoo ngi lay déglu?
Waaw, ndax bu fekkee ne gàllankoor dafa dal doomu aadama bi, leen lu ci nekk Yàlla bu ko tegee nit ki, am na keneen koo xam ne amee na xam-xam bi war koo saafara. Moo tax nit ki bu mu tàyyi mukk ci bu feebaree rek di xool ku ko faj, ndax ñun bëri na ñoo xam ne demoon nañ ba ñàkk yaakaar ci kaw suuf. Ñenn ñi dem nañ ba paralysé carrément, jógatuñu. Ñenn ñi dem ba fu nu toll métit boo xam ne nii dootuñu sax bëgg a dund, génn àdduna la ñuy bëgg. Ñenn ñi moom dem ba amatuñ sago, boo leen gisee moom daanaka nekkatuñ ci àdduna bi. Te gannaaw Yàlla, taxaw bi leen taxaw moo ko waral. Ndax seytaane moom su fekkee dafa gàllankoor nit ki, lu gaaw a dañ la, lu gaaw a dañ la. Ndax bokkul ak feebar boo xam ne dafa dal nit ki. Feebar moom nit ki day faju, feebar di wàññeeku di wàññeeku. Mais bu dee seytaane la ngay jox nit ki, su ko jëlee saa si rek, la ko daloon ay ati ati at day denc ci saa si. Bu ko defee moom dina xam ne lii nii moom ndakate seytaane la. Ci saas day rocceeku, daal di génn, daal di jaar ci tànk yi dem, waaw.
Mbokku téléspectateurs yi, waxoon naa leen ko, maa leen ko diggoon, di cabinet Touba Tawfekh Serigne Babacar Diop. Adresse bi rek di leen fàttali, kër Ndiaye Lo, fii ci Rufisque, ci Tëngéej. Boo ñëwee ba ci poste courant bi, kër Ndiaye Lo, daanaka rek yaa ngi ci résidence am ci cabinet bi. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 864 25 89, wala beneen numéro bi 77 755 24 24. Numéro yi képp ku ci jaar, waaye tamit am na WhatsApp. Saa su ne nag li ma koy wax, ku ñëpp soxla foofu jafe-jafe daal di am, boo leen wooyee jotu leen ko, boo leen ko ci bàyyil ci WhatsApp bi, bu noppee dana leen tontu benn par benn ci kàttanu suñu borom. Sëñ Babacar, dañuy ñëw ci jafe-jafe bi nga xam ni ñu bëri xamee nañ la ko sa départ. Daanaka nit ñi dem ba jàpp ne sax sa point fort la, muy ñàkk jafe-jafe am doom. Jafe-jafe am doom, sëriñ Babacar Diop, kër yu bëri daan na yëngu, waaye da nga ko régulariser, da nga ko dalalaat. Moo xam ku góor ki, moo xam ku jigéen ki. Léeg-léeg mu nekk ku jigéen ki, ku góor ki jàpp ni ku jigéen ki rek la, waaye nekkul ko ci ku góor ki. Parfois mën na nekk ci ku góor ki. Sëñ Babacar, jafe-jafe am doom, waaye tamit ak solution bi nga xam ni saa su ne yaa ngi liggéey ci couple yi, liggéey bu am solo.
Waaw, bu dee jafe-jafe am doom moom, góor ñi sawaruñoo faju. Bu dee wàllu jafe-jafe am doom, jigéen ñi ñoo gën a sawar a faju. Ndax heure bu couple sëyee rek amuñu doom, dañ naan jigéen ki looy xaar pour ëmb? Te xamuñu ne jigéen dañ koy ëmbal, góor mooy ëmbal, jigéen day ëmb. Góor mooy am doom, jigéen day wasin. Góor mooy tudd, jigéen day ngénte. Ñett yi nag ñoom duñ ko bàyyi xel. Te fekk ne jigéen yi koy tere am doom, am na sax yu koy gàllankoor ba du am doom, Waaye bëriwul comme ni mu bëree ci góor, parce que jigéen looy mën a wax trompe bouchée, te jigéen sax mën na am benn trompe bi dox mu ëmb ci. Jigéen looy wax fibrome, jigéen ëmb na ci kaw fibrome ba am doom. Looy wax kyste ovarien, nga gis yoo xam ne kyste bi eggagul ci mën leen a tëj ñu bañ a am doom. Waaye bu dee góor la, infection bii ni muy def jigéen ba tere ko am doom, noonu lay def góor. Hémorroïde bu yàgg, góor bu ko am doo mën a ëmbal sa soxna. Li ñuy wax varicocèle, nga xam ne varicocèle day jur jàngo yu bëree bëree bëri ci góor. Bi si jur mooy day yàq ndoxam, néewal ko kàttan, ay xuuram di metti wala di tàng wala di xasan, mu def sperme malformation, ñu koy wax tératospermie. Tératospermie feebar la boo xam ne varicocèle dina koy joxe. Mooy feebaru mànn yu boo xam ne dañuy nekk ay malformation, seen morphologie du normal. Ba pare du ñu développé, maanaam du ñu développé. Wala mu nekk asthénospermie, nga xam ne dafa leen di taayalloo. Su leen taayalloowee, du ñu mën a raam dem, du ñu mën a raam dem. Nga xam ne ñu bëri tam asthénospermie boobu moo leen dal, te li leen ko yóbbee varicocèle la. Ñenn ñi oligospermie. Oligospermie nga xam ne mooy tax sperme yi du ñu am concentration, du ñu mën a def benn bloc pour mën a avancer. Ñenn ñi nécrosospermie, mooy walax njaan yoo xam ne dañuy gaaw a dee, au lieu ñu avancer mën a dund, ndax fécondation balaa moo mën a am, walax njaan yi dañoo mën a dund. Suñu dundul, fécondation du mën a am. Bu ko defee yëpp varicocèle dina koy waral. Dina waral tam sperme bi ay cellules jeunes rek lay am, duñu mën a développer. Nga xam ne am na ñoo xam ne sax dafa leen def sax loolu ñuy wax azoospermie totale, absence spermatozoïde, nga xam ne ndox mi day dem ba walax njaan yëpp dañuy dee, du amati dara. Te yii yëpp jafe-jafe am doom la. Am na ñoo xam ne sax mën nañu def fu ñu ëmbee mu tuuru. Bu ko defee dañ koy jiñ rab, jàpp ne rab la, ndax fu ñu ëmbee rek dafay tuuru, te fekk ne varicocèle da koy def. Am ñoo xam ne heure suñu ëmbee, œuf clair lay doon, nen bi walax njaan yi doom walax njaan, maanaam œuf clair mooy nen boo xam ne ëmbul dara, ngelaw rek la ëmb, wala ñu koy waxee itam œuf blanche. Am ñoo xam ne fu ñu ëmbee ba am 3 mois, fœtus bi dootul développé, du day taxaw, du am kër. Fekk yooyu yëpp varicocèle da koy waral. Bu ko defee yëpp gàllankoor la ci góor, ci couple, ñu sëy duñu am doom.
Jërëjëf sëñ Babacar, yaakaar naa ci bunt boobu daañu fi dellu si waat waxtaan, ndax jot bi daanaka temps bi ñu jaglegoon daanaka jot na, waaye du ñàkk ñu mën a defale waatee tuuti wax ci hépatite. Xam naa ni hépatite surtout bi gën a siiw ñu koy dégg muy hépatite B, mu nekk li nga xamante ni tam ñu bari ñoo ngi doxaaleeg moom, ñoo ngi doxaaleeg li ni mel te xamuñu ko. Yan manifestation lay def tam, te gis nañ tamit ci cabinet bi fi dañ ko fi traité bu baax a baax a baax.
Waaw, hépatite moom bëri nañu loru ñoo xam ne dal na leen, ñu yeex koo xam ba mu gañe leen, ñu daal di faatu. Ñoo xam ne dal na leen ba chronique, faju nañ ko fu nekk, wérul. Mu nekk feebar res boo xam ne su dalee nit ki day tax lekkam du gaaw a rees, dina ko jox insomnie, di metti boppam, di metti digg ginnaawam. Am na ñoo xam ne dem ba àgg ci yàq seen deret. Am ñoo xam ne day dem ba yàq seen res, daf leen cancer. Kon feebar bu bon la boo xam ne yàlla na ci yàlla musal, musal ci mboolem koo xam ne sax dal na la, yàlla na ko yàlla saafara. Mu am nag ay garab yoo xam ne nit ki su ko amee Lu ci ëpp bu ci jëlee ñetti butéel rek mën naa deñ tàggoog moom, wala juróomi butéel. Am na ñoo xam ne balaa ñoo xam ne moo leen daal dañuy def rajo fu nekk duñ ko gis, ndax dafay làqu. Ndax bokk na ci feebar yi nga xam ne bu njëkk dañ ko doon tuddee feebar seytaane, te sax da cee ba tey da ci laxasu. Moo tax nag ñi mu dal te nanguwuñ ko faju ci wàllu xam-xam bu ñuul, soo moytul seen tawat boobu dina leen faat. Ndax da ngay gis sax bu dalee dañ ñi nekk bitim réew dañ naan la man bi ma sama médecin def ne ma tant que nekkul actif rek ñoom amuñu garab bu ñu la ci jox, ndax inactif la, gis nañ ko sama deret mais inactif la, amuñu, ñoom dañ naan la duñ la jox garab. Te tubaab sax da koo ragal. Gis naa koo xam ne avant yàlla def ñuy xamante ma ko ci dimbali, bi mu waa service am xamee da koo dal, dañ ko wax na toog, mu toog, mu jóg ñu arrêté salaire am. Léegi mu jël avocat, avocat bi bi mu xamee ne dossier bi moom waa ji dafa am hépatite, nangutul gisanteeg waa ji, ragal na bu gisanteeg waa ji, waa ji wàllu ko ko. Ba yàlla def kooku ñu dimbali ko ci ay garab, yàlla tàggal ko jàngoroom boobu. Te lu bari ci ñi mu dal noonu lañ lay wax, dañ naan la man sama waa service nangatuñ ma sax gis, sama avocat nangatul sax jël sama dossier wala nangatul toppatool ma dossier bi. Noonu la ñuy nekkee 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 ba mujj duñu xajati Europe, ndax européens yi, tubaab bi dañoo ragal feebar boobu. Bu ñu xam ne da ko am rek dañ koy daw comme ni ñuy dawee lu bon.
Jërëjëf sëñ Babacar, waxtu bi dab nañu, waaye dañuy tëjee rek actualité. Yaakaar naa ni duñu toog ak yow itam duñ la ci laaj, ndax xam naa ni saa su ne itam sa temps du ko maye, waaye tamit am li nga xam ne da nga koy suivre di topp, ndax ci jamono itam da ngay jëflante ak askan wi ku ci nekk. Sëñ Babacar, dañuy ñëw ci combat lamb ji nga xamante ni mu ngi dox ci diggante Ama Baldé Franc dimanche ak jàmm le 16 février 2025. Sëñ Babacar, noo jàngatee li ni mel ci côté mystique? Ñu bëri dañuy wax ni Franc mbëru mystique la, ku am mystique la, waaye itam ku mën li muy def la. Ama Baldé takkusaan bu nekk am na ko xool xam ne champion la itam, Franc itam champion la. Noo gisee dimanche boobu ñoom ñaar ci wàllu taxawaay, ci wàllum gàllaaj?
Waaw, bu dee làmb de bëriwul ma dama di ci wax, waaye xam nga comme suñu cosaan la, ndax Sénégal moom dafa bokk seen aada, làmb ci la bokk. Làmb moom dañ naan reenu ñàmbi la, kenn xamul fu muy dammee. Kon ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo nekk ci yoon, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy wut, bokk fu ñu teg seen bët. Ba tax na lu jëm ci wàllu làmb ñoom buñ ci bu mu leen jaral yenn ñaawoo yi, ndax kenn ku nekk yaa may sa moroom xaalis. Comme sport la, ni football nekkee sport, basket nekk ko sport, tennis nekk sport, làmb tam sport la rek. Kenn ku ci nekk na fexe ba ñi mu àndal na leen sensibiliser ci yar ak teggin. Ñoom ñaar ñëpp daal kenn ku nekk li nga war a def def nga ko, yaa ngi ci li nga war a def. Kon nañu ñaan yàlla ñu fekk ko ak jàmm te tal ko incha allah.
Sëñ Babacar, dañu gis ni Modou Lo dafa ànd ak Franc, élève am la. Ñu gis Ama Baldé tam, Balla Gaye ci ginnaaw, mu mel ni ñoom ñaar sax dañu mujj wëlbati ko, mu nekk combat boo xam ne combat de tension la, parce que Balla dugg na ci, Modou Lo dugg na ci. Modou Lo moo formé ci camp Franc la nekk, Balla Gaye tamit Ama mbokkam la. Noo gisee loolu tam, mu mel ni ñoom ñaar ay kàddu sax ngi tàmbali jóg ci ñoom ñaar?
Waaw, kenn ku nekk da nga am sa poulain, yaa ngi nekk ci ginnaawam, parce que Balla ak Modou Lo moom ay rival lañ yoo xam ne dañu yàgg rivalité, kenn du may sa morom dara. Loolu nag moom sport moo mel noonu. Waaw, ñoom ñaar moom seen digg dafa yàgg, ndax boo xoolee dama naan Balla moo may Modou Lo chance, ndax bi mu Balla di toll ci benn level bi boobu Modou Lo eggu fa.
Moo tax làmb moom loolu la rek, mayante chance la. Te fi ne nii tam da ngay gis Modou Lo dem na ba nekk roi des arènes. Moom tam fi ne doon teele Balla daan na ko, daanaat ko, moom moo war a may Balla chance. Duñu wax Balla moo koy may chance quoi, ndax fi ne roi Modou Lo mooy roi des arènes. Kon làmb daal loolu la, waaw.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ngeen ñu topp saa su ne itam ci fii ci cabinet Touba Tawfekh ak Sëriñ Babacar Diop ak Jàmm ji info. Di leen fàttaliwaat ni adresse bi fii la, Kër Ndiaye Lo. Boo ñëwee daanaka Kër Ndiaye Lo ci diwaanu côté Rufisque, waaye itam ci poste courant bi, boo fi egsi rek daanaka yaa ngi ci directement ci cabinet bi. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi: 77 864 25 89, wala beneen numéro bi 77 755 24 24. Mbokk téléspectateurs yi, ñaari numéro yooyu, képp ku ci woote itam te jotoo, bàyyil sa vocal ci WhatsApp bi. Bu ko defee rek, su noppee rek daana mën a jëflante ak yow, ndax ku ñëpp soxla faw jafe-jafe daal di am. Ñu di ko santaat bu baax Sëriñ Babacar Diop, di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na yaaxa defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam. Mbokk téléspectateur yi, seen jotaayu kàggu mag ñi la woon, ngeen ci doon ak seen mbokk taalibi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi loolu ñu defal jàmm. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.